Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Yaa ngi jëm ci journée bu am solo muy le 14, diggante Fils de Balla, Gora Sock, Jokkel Kewel. Fan nga si toll?
Wàccoon na ak amateur yi. Wax dëgg Yàlla, su ma leen topp waruñ maa topp, ndax Gora Sock, Fils de Balla rek doy na affiche. Combat social, demande sociale la, réew mi ñoo ko doon laaj. Ñoom ñoo doon laaj combat jànq, combat daabi, muy ñaari mbër yoo xam ne suñ taxawee, koo ne moo man wala da nga koo faral, koo ne moo ëpp doole da nga koo faral, koo ne moo sut da nga koo faral. Ñi bokk lu ñuy représenté seeni gox, ñaar ñooñu ku leen boole wàcc nga. Waaw, Modou Lo. Kon ñaar ñooñu ku leen boole wàcc nga. Ñëpp xam nañ ne làmb Parcelle, Guédiawaye, Pikine, Parcelle dafa yàgg. Man dama wax daa 2 ans ci gannaaw na làmb dañ ne 100% yi day yàq làmb. Man dama gëm ne 100% mooy defar làmb, waaye ci condition bi muy defaree làmb. Maa ngi ko wax 2 ans ci gannaaw ci Lutte TV, boo demee di nga ko fekk. Jamono day dox ba Franc soq ñëw jox ma raison. May leen 100% yi ni ñuy defaree làmb mooy ni muy yàqee làmb mooy ay mbër dëkk ci benn gox ne duñ bëree ba pare jubóowuñ seen biir, duñ ànd. Loolu day yàq làmb. Ku ci xewle ñeneen ñi duñu dem te duñu bëree seen biir, loolu moo yàq làmb. Waaye mbëri nekk si gox yëpp bu ñu àndee nekk benn bloc, amul benn stade bu attan loolu. Ndax Géejawaay tey bu ñu nekkee benn bloc, mbër muy bëree Géejawaay, supporters yi mbër yëpp ne ah suñ mbër day dem, ñëpp jóg. Parcelle noonu, ñaari gox amul stade bu leen attan ci réew mi. Te bi mu amee ci Franc soq, ñëpp gis nañ stade bi li fa am, musul am ci histoire làmb. Pourtant mbër yu leen ëpp supporter gaa yàgg nañ ko tëgg, yàgg nañu tëgg mbër yu leen ëpp tur, yàgg a tëgg mbër yu leen ëpp communication. Ba lu tax làmb ji mel noonu mooy Pikine ñoo jóg, Parcelle jóg, ñaari gox yi booloo, ñu yëngal yeneen gox yi bañ ñëw seetaan ci li fay xew. Loolu moo tax stade bi mel noonu. Kon 100% yi nañu suudewu ànd, ñu mënul tàqalikoo dañuy ànd. Lislaam a ko digle. Ay dëkkandoor su ngeen nekkee bokk lu ngeen def, ànd leen, yéene wante jàmm. Ku Yàlla jiital ñu xam ne kii la fi Yàlla jiital, ñu ses topp ci ginnaawam. Moo tax tey Gora Sock, Fils de Balla rafet nañ ci njort. Su ñemoon si loolu rek day neex. Ñu ne Kewel bi mu mujj a bëree grand combat la bëree, ku ko tëgg ci at yëpp grand combat nga ko tëgg. 5 ans yi ku ma gis fu Kewel bëree spécial wax ma ko. Ñun ñu jël ko ñëw jox boole kook Jokkel def ko spécial ci bis bi.
Mais combat bëri woon na coow de.
Waaw, bëri woon na coow, waaye gis nga yëpp ñëwaat na ci raison rek. Ndax wax dëgg Yàlla, àdduna nit dinañ la tooñ ba ñëpp xam dañ lay tooñ, waaye da ngay bàyyi xam ne fii Yàllaa fi nekk. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu jël ko tey. Kan lañ tuddee drapeau boobu? Sidi Diop. Waaw, le centre de la jeunesse, moom lañ tuddee drapeau Kewel ak Jokkel.
Mais li jaaxal gars yi, boobu rek doy na grand combat, mais nga boole ko yëpp ci benn journée.
Waaw, lu tax ma boole ko ci benn journée mooy Jam Production ren dafa def cinq journée. Yàlla def mu war a tëj saison bi parce que ndax la 14 su ma tëggee benn journée rek moo ci des, muy Modou Baye Fall la suba. Mu nekk combat bu gën a mag ci combat yi tëj saison bi. Combat yi ñu jàpp ni yu gën a mag la, Gora Sock, Fils de Balla si la bokk. Mu war a tëj saison bi, loolu dañu war a wane ne bis bi da koy jar. Moo tax ñu jël Kewel, Jokkel dugal ci. Yemuñ ci. Boy Sil lañ dem jëlee ju Ikri Falaye Baldé ba tey indiwaat derby Parcelle Pikine. Parcelle Pikine classico bi bii la, ndax dañoo dajee quatre fois ci saison bi. Parcelle am ñaar, Pikine am ñaar, final baa ngi nii pour saison.
Moo leen xaajale kon.
Bii moo leen di xaajale, bii la ñuy xam ndam li fan la jëm ci Parcelle ak Pikine, muy Boy Sil ak Moussa Dioum numéro 2 bu jàmbaar. Combat boobu na ko gars yi bàyyi xel. Yemuñ ci, dañ dem ba Gambie jël fa bébé xarañ, ndax ñun lamb juñ tëgg def ci Sénégal bi, ñëw boole ko Yamou Sarr numéro 2, dem jël Mbisaan boole ko internet. Mu nekk combat yoo xam ne wax dëgg Yàlla combat yi neex la.
Mais combat yooyu nga boole woon ko ci benn journée, taxawal ko, nekkoon na lu jafe wala?
Non, combat yëpp jafewul, te combat yëpp man mii di wax ak yow un seul maa ko doxal sama bopp, maa ko taxawal sama bopp. Mooy dama wax ne ñun làmb wax dëgg Yàlla duñ ci gan. Xam nañ yan stratégie ngay def pour taxawal say combat yëpp. Maa ko dox ci, amul benn combat bu ci yàgg. Combat bu ma ci dox benn fan laa lay dox taxawal combat, mbëri juboo ñu jox leen avance. Ñu dem jël Boka jox ko Game Senior, bébé Ous ñu boole ko Boy Ndour. Muy combat yi neex. Forza bu Géejawaay moom lañ boole Boy Texaco, Forza ak Boy Texaco, Ramdan Senior Tafaleer. Muy combat yoo xam ne nii bu dimanche dinañ xam ne ah wax dëgg Yàlla Jam Production tooñul benn amateur.
Mais ndax xam nga coow li nga tëgg diggante Fils de Balla, Gora Sock?
Na si nit ñi xaar lépp, ndax bu lu mbëri rek promoteur bi rek ay mbiram coow la. Waaw, xam nga nag lu musul am su amee fu mu jaar coow li bëri. Si histoire boo tollaan ni man li ngay xalaat ci làmb mooy ñëw ñaan billet. Mbër mi na ma may billet, may ma t-shirt, ma dem supporter ji. Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla suñu amee aussi am fit, am suñu papa yu ñu taxaw bañ am fitu ñëw dugg ci làmb.
Ñëw dugg ci biir suñu papa, suñuy mag, wax dëgg Yàlla, ñi ñuy tette di ñu jàppale. Ah, loolu osé moo koy def. Kon nag coow li bulul dara sax, coow mënul ñàkk. Léeg-léeg ma dajeeg ni sax ci mbedd, mu ne ma: "Non, ki may gis du yow, yow mi yaay tëggay laa." Ma ne ko: "Man la koy per." Mu ñaan jàll, ma jàll. Kon loolu moo tax coow li bëri. Suñu indee waatee leneen lu mel ni nag, na ko ñëpp xaar, waaye coow li yëpp coow jàmm lay doon. Loolu jàmm, jàmm ko gën. Fu muy jógee du fa doy, waaye fu muy jógee du fa jeex, waaye fa mu jëm du fa doy. Wax dëgg Yàlla.
Xaar ci journée bi ci ay surprise yu fa nar a am.
Surprise yi mooy drapeau Sidi Diop rek doy na surprise.
Sidi Diop mais ba dina wàcc.
Sidi Diop incha Allah ak Subatel yëpp ñu fas yéene wàcc. Buuse dar leen. Sunu grand maxu Subatel, ñoom Pape Diouf, Bastu, képp ku bokk Subatel musique, lii sa drapeau la. Ñoo ko jëlal seen bopp en mai. Mu nekk bés boo xam ne am nañ yaakaar ne ci kàttanu Yàlla di ngeen gis ne ah, lambu ji kat jar na ko. Drapeau Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy, ndax dégg nga déclaration mu def.
Def na kii de alerte de.
Alerte la def, nee na ku yor oto buy pan bu ko topp.
Ku jël taxi bul ñëw.
Ku amul essence bu ko topp, ku yor soir doo ko topp, soir waaw. Zone noire mu ne soir doo ko topp. Waaw, nee na ku amul essence bul dem, te ku am oto demoo dina la duma ci baatin ba nga tëdd. Kon sëñ Cissé moom jël na bés bi en mai. Ñu jël tamit benn ndaw boo xam ne wax dëgg Yàlla nekk fii ci Parcelle, doon référence, dañ ci xool suñu bopp ci moom. Di tëgg laam, di nekk commerçant bu mag, muy Assane Fall. Nga xam ne jili moom xam na ko, reporter yi bëri tey di ñëw ci làmb ji di solu lu rafet, dañ fay jaar.
Assane Fall Global Textile.
Kon xam nga ko, jeex na. Ku ko xamul ci làmb Kon fexeel xam ko.
koy dégg nag, mais xamaguma ko de.
Assane Fall nekk jàmbaar, nekk liggéeykat. Ñu jël sunu drapeau jox ko ko, ndax ñun boo xoolee ñi ñuy tuddee drapeau, ñun ay jàmbaar kese, ay jàmbaar kese la ñuy tuddee drapeau. Waaw, ndax sëñ Cissé jàmbaar la, Sidi Diop ndaw la, doon jàmbaar, gëm boppam, osé. Assane Fall ka saalika noonu. Kon bis boobu la 14, ñu boole mbër yi nga xam ne ay jàmbaar lañ. Ku ñëw di nga man làmb, di nga man di ambiance. Ñu ngi woo ñëpp rendez-vous la 14 incha Allahu rabbi. Amateur yombal na leen billet yi.
Mais li nga yombale amateur yi, waa prix bi naa ci xam.
Supporter 2000 francs si combat bu toll noonu, bu Jokkel kese 2000, Moussa Dioum kese dañu waroon a jaayee 2000, Gora Sock kese dañu waroon def 2500. Loolu soo ko boolee 6500 la billet supporter bi waroon a doon. Ma defal leen ko lépp, en gros leen ko 2000 francs. Amateur yi ñooñu, kenn ku ci nekk sa combat bopp waroon na nekk 5000, mu war a nekk 15 000 ñetti combat yi, ma defal leen ko 4000 francs. Waaw, supporter 2000, loos 10 000 francs. Kan laa tooñ? Ku ñëwul.
Waaw.
Tooñu ma leen, nañ ñëw. Lamb ju ñu dund, lamb ju neex, dund ambiance. Ñu ne si diaspora bi pay per view lay daw. Gars yi ay 6 euros lañ doon def, 9 euros, 19 euros. Man ma ñëw defal leen ko 4 euros 90, ndax ñu ne si diaspora bi sama xarit lañ, ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Tey mun naa la wax ne waa diaspora bi man maay seen promoteur. Wax dëgg Yàlla, maay seen promoteur, di sàkku si ñoom ñaan, di leen ñaanal ñoom ñëpp. Kenn ku ci nekk li taxoon nga jógee ci réew mi ba dem uti ji ko ci bitim réew, Yàlla defal la ko ba nga dellu si waat ci réew mi ci jàmm. Di leen wax ne nañ dem jënd ko di nag.
Mais sa diggante ak presse bi, parce que gis nañ combat bi nga tëggoon bee passé, sa diggante mooy diggante Xoyantaan ak Baye Mandione, ñenn ñi amoon nañ problème pour liggéey.
Non, man mosuma tëgg làmb benn presse am problème pour liggéey, ndax Yàlla def na ñiy téye léegi si site yi micro. Yaa ngi dégg, ñu ci bëri maak ñoom avant ñuy téye micro, am na suñu bëri dañoo ñëw changé seen tur yi maag, waaye maak ñoom démb la woon. Ñu nekkoon ci beneen facette, ñoo nekkoon ci rajo yi. Ku ci doon def sa émission balaa commencé danga may woo, ma woote ne la commencé naa. Ku ci nekkutoon ci émission, maak yow ñoo doon nekk ci rajo yi. Kon làmb boolewu maak ñoom, tëgg làmb boolewu maak ñoom. Nit nag loola booleeg moom da nga koy xam, nga fonk ko. Ba su fekkee ne ñun ñu ngi sàmm lu ñu booleeg yéen, da ngeen war a sàmm lu ñu booleeg yéen. Suñu xewlee suñu bis, waru leen a xaar ñu leen ciy woo, da ngeen war a wàcc ci terrain bi di daj, di si daj ay coono, ndax kenn musul ñëw suñu bis ñu aay la. Ndax yéen kenn ku si nekk jaar naa yow foo xam ne tey soo ñëwoon sama bés ma aay la, am nga fit ne ma damay dugg force, wala am naa sax kersa ñëw taxaw ak yow na la dama lay téye. Waaye nag léeg-léeg nit day toll foo xam ne lu la nit rus ta def bu ko rus a def. Waaw, ndax nit dafay am fooy toll noonu ngay gisee. Te man nag damaa yomb gis sama bopp, ndax dama naan léeg-léeg dama naan ñii dañ maa xeeb, moo tax man foofu laay gisee. Ndax bu fekkee su may tëggee làmb, damay tëgg làmb yu neex comme gars yi di tëgg combat yi baax. Li ngeen daj ci bisu nit ñi, da ngeen ko war a daj sama bés. Waaye tëdd sa kër ba bés bi nga bëgg a ñëw jël ab taxi, ku ko ci def da ngaa yàq paas. Ku ci jël moto comme yow sa classe gi moto ngeen yor, moto sax li nga jënd ci essence bëriwul, waaye buy 1000 francs yàq nga sa 1000 francs. Soo yoree oto yàq nga sa essence. Ndax nag way lu likkuli.
Non, duma waate ci baatin de. Nañ jàppalante rek. Da ngay jàpp fi, ma jàpp fee. Yaa ngi dégg? Ñu jàppalante. Ñu liggéey mu jëm kanam. Xam ne man sama bis waru leen a xaar ma leen ciy woo. Te micro bi ngeen téye, wax dëgg Yàlla, 36 TV bi ma commencé, ma nga yoroon émission lamb bi. Boobu site internet yi bëriwul. Li fi nekk si site internet yi liggéey si lamb matul 5. Kon man jaar naa ci lépp. Waaw, lépp lépp jaar naa ci laa la wax. Kon wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp mën na ñun ak yéen benn lañ, ay frère lañu. Wax naa leen ko sànq ne leen am naa carte presse. Kon du ngeen ñëw sama bis ma leen toroxal wala ma leen di tuutal. Waaw, kon nañ rafetal mbir mi rek, ñu ànd liggéey, jàppalante. Lamb ji yéen a ko moom. Waaw, ngeen ñëw, kenn ku ci nekk li nga am nga jël ko ci yóbbu ko.
Kon rendez-vous le 14 ah.
Le 14 août, ñu ngi woo ñëpp, ñu teel a ñëw, teel a dugg marché, teel a taal, teel a ñibbi.
Mais sa diggante ak Jili lan la, Jili Wasaare?
Jili sama jamono ji may woote ci rajo yi, moom da doon woote rajo. Waaw.
Nu mu doon représenté wu?
Moom Jili bu benn, waaye bëgguma koo tooñ ndax xam nga comme tur ba nëbb na ko. Yaa ngi dégg, nekk ci rajo yi faama, xam nga loo gis lu nekk rek am na idole. Parcelle nag, barke Seydina Mohamed, waxuma waxu caaxaan de. Ñu bëri ñu ngi leen dégg ci làmb, man maay seen idole. Man maa tax ñu am fitu dugg ci làmb, barke Seydina Mohamed. Maa tax ñu am fitu dugg ci oote rajo, maa tax ñu am fitu osé, ndax man ñi ma dugal sax ci tëggam làmb dafa bari. Bu njëkk kuy supporter wala kuy amateur xalaatoo ne war nga mën a nekk promoteur. Xoolal gannaaw bi ma ñëwee ci làmb ak léegi, ñaata amateur ngeen xam yu ñëw jënd licence yi tëgg làmb? Bari na de. Ah, kon man maa xàll yoon bi, maa wane yoon bi. Ñoom ñëpp ñu ñëw ne ah, comme Jamaïcain en tant que supporter wala en tant que amateur moo mën a ñëw nekk promoteur, ñoom ñëpp ñu mën a nekk promoteur. Waaye jamono yooyu kulul ku ñu xam ci làmb wala kulu kii amu do amoo fi dugg nekk promoteur. Ba ci woote rajo yi, ba ci ñu bëri doo gis nag, def lu baax rek moo am solo. Soo defee lu baax ba ay nit ñëw, ay say dëkkandoor di ko def, wax dëgg Yàlla da nga ciy kontaan. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ba pare yaayam dénk ma ko. Waaw, papaam dénk ma ko, ne ma mu ngi dugg ci làmb te xam nañ ko. Waaw, dafa mën a tooñ. Waaw, teg nañ ko sa loxo. Moom tailleur la woon, ñaw kenn dàq ko ko. Waaye làmb neex na neex goo xam ne mënoo koo booleeg dara. Mbëri rek bàyyiwuñ seen métier de. Moom tailleur daa bàyyi métier tailleur bi ñëw ci làmb ji. Man nag sama xarit la, wax dëgg Yàlla, bëgg na li muy def, man na ko. Waaye li ma koy gën a wax rek mooy mu gën a jàpp, gën a bàyyi liñ koy tere, na ko bàyyi. Chaque dimanche, chaque mercredi, lëmbalu Ngoone Njaay géwél lay dem, la poète.
Ah, fa lay jëm.
Chaque mercredi ma nga fa. Loolu nag comme sa xarit la, su ma sañoon ngeen digal ko, wax dëgg Yàlla, mu bàyyi ko, wax dëgg Yàlla, ndax am na ci loo xam ne nii tamit bu ko xel nangoo sax ngor waru ko nangu. Te moom kilifa la léegi. Waaw, mën na fa dem. Gars yi samay toog naa ne sax xarit bi lan lay def fii, di ma woo, di ma yónnee ay filmé. Mun naa la ko wan, mu ngi fii sama téléphone, te dara jaru ko. Waaw, na di toog ci kër gi chaque mercredi. Di nuyu tamit fi ñu fekk fii muy MK Kuti Susir Xaadim Bamba. Bamba, xam nga lu tax heure bu may defee émission damay ñëw def ko fii? Du dara, du dóor tamit. Ndaw la comme man, ñu bokk nekk ci gox bi, mu am fit osé moom tamit di def li ubbi place. Kon wax dëgg Yàlla, su ñuy def lu mel nii ci koñ bi, day ñëw jàppalante ceeg moom. Moom tamit na ko gars yi bàyyi xel, ñu ne ci làmb ji, promoteur yi, xam nga ñëpp mbëri ku ci sañse dàll lépp lay defar. Am na yu jigéen, am na yu góor. Ñi ci am jabar nañu ñëw kalaasu jëli nga xam ne amuñu soxna, waaye ñoo am soxnaa yam gàtt gàtt, dañu am ay trois gel, ñu ñëw fii di fi jënd dàll ba kat waa jili. Waaw, maa ngi nuyu Xaadim baax, sama xarit la. Léeg-léeg nag ma sànni koy xeer, waaye di ko ñaanal Yàlla baax a baax a baax, jàmm, xewal, sutura. Di la nuyu, di nuyu jili ak papaam ak yaayam naa ak tante, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar. Di nuyu sama papa père ba bu baax ak Mansour ba, di nuyu may ba sama jigéen borom nice and sick Baye Pulla, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Matar Bouta depuis États-Unis, Aliou Ly, ñoom Canta, sama xarit nekk États-Unis yëpp maa leen ziar. Moo Njaay, ñu ngi leen di nuyu, sama xaritu xarit lañ, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Mënuñu ñëw nag toog fi ba pare duñu wax ñu ñu gunge ci la 14, ndax Jam Production dafa ànd ak Tuuti Chic. Tuuti Chic war a nekk lu bees loo xam ne ñoo ko moom, yow yaa ko moom, jiilee ko moom, sénégalais yi ñoo ko moom. Dem Turquie wala Dubaï di uti benn habillement jeex na. Loo soxla ci réew mi, yaay dem xool ci internet bi design bi la neex, nga ñëw ñu defaral la ko léegi léegi. Yow ceer bu la neexee ngay sol sa bopp, sa image ni mel, nga dem ñu design la ko, defal la ko ci ensemble boo xam ne soo ne ci réew mi lañ ko defaree, ñu ne du dëgg. Loolu nag dañ koy félicité bu nekkee ndaw, xam nga am idée mën a indi lu mel noonu ci réew mi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla def ci réussite totale. Kon Tuuti Chic bientôt moo ànd ak Jam Production, Kajoor Immobilier, ku ko moom di promoteur nekk sunu xarit Ibrahima Diop.
Waa Alaaji, ñu ngi koy ziar baax a baax, di ko ñaanal kaala gi ràpp ak jàmm, moom tamit gunge ñu. Ñu dem ba Gambie, OHO sama xarit moom ko, sama grand Seydi Kane bureau de sens, ah Seydi Kane bureau de sens tamit sama xarit moom ko, ñu ànd ak Jam Production. Wax dëgg Yàlla ak Nice and Sick Baye Poulo, sama jigéen na ko moom may ba di nuyu Codé ñoom benn. Xam nga njabootu père ba gi yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu maam Fatou, xale yëpp, wax dëgg maa ngi leen di ziar, di la nuyu Thier ci déplacement bi, di la jéggalu bu baax a baax, yow sama xarit nga. Waaw, di nuyu waa koñ bi yëpp, di nuyu waa Touba ñaan bu baax a baax a baax ñëpp, suñu papa yu fa nekk, suñu tante yi, suñu nijaay yëpp ñu ngi leen di ziar, di nuyu waa Gambi, waa Saloum, waa Kër Madiabel, di woo autorité Kër Madiabel yi nag dañu ñëw di jàpp ci affaire yi, ndax wax dëgg Yàlla ñun fierté lañ pour foofu. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di woo promoteur yi Thier, promoteur yëpp, di ko dalee ci Père Gaston, président Pape Abdou Fall, ñu ngi koy woo ci bés bi, ñoom Père Aline Gueye, Luc Nicolaï, Père Petit Mbaye, ñu ngi félicité Père Gaston ndax demoon na ci président de la République mu jéggal ko pour mu dellu si réew mi. Sénégal la bokk, ci réew mi la bokk, te làmb soxla na ko, na ñëw jëlaat place bi mu moom ci biir làmb. Njabootu làmb yëpp àndaat ak moom, gungewaat ko tey, ndax loolu yokkute làmb la. Ñu ngi kontaan ci loolu, wax dëgg Yàlla, di ñaanal président ci loolu, di ñaanal Père Gaston, di ci ñaanal promoteur yëpp, ñëpp a ci kontaan, ndax mbir boo ci teralee kenn teral nga ñëpp, te su ñun la bokkoon, ñun ñooñu ñooñu motivé ba ñu am fitu dugg ci làmb. Wax dëgg Yàlla, kon lépp lu leen jëmale kanam rek ñun dañ ci war a taxaw. Di nuyu tamit Abdou Aziz Ndiaye, wax dëgg Yàlla combat bi jàpp na ci taxawaay bi côté Fils de Balla bu baax a baax a baax, père ba jàpp ci côté Gora Sock bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal jàmm, xewal, sutura bu baax. Di nuyu waa groupe Jam Production bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Jam Production forever yi, ñu ngi leen di ziar, di nuyu waa Gambie, waa pencum làmbu Gambie, suñu xarit yi fa nekk. Gëj nañ fa waaye terewul ba léegi ñu ngi ñuy nemmeeku naan ñu Jamaïcain ñëw leen, làmbu jee leen soxla, ñëw leen Gambie tëggaat. Loolu ku amul sew yëg-yëg du ko def. Waa leeral ñu ngi nuyu ñëpp, waa fësal, képp ku nekk Gambie di liggéey ci làmb, waa Gawja bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sama xarit Paate Ñing borom Gambie, jaajëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.